Koy sëñ Pape Mbaye ku bañ ñun bañuñu. Wax dëgg fa Yàlla, ñun nëbbatunu suñu ànd ak sëñ Pape Mbaye. Man nëbbatuuma, wax dëgg fa Yàlla, man nëbbatuuma. Dama koy wax, di ko waxaat, di ko waxati. Bépp Sénégalais bu jàpp ne Pape Mbaye góor jigéen la, maa tey ànd ak góor jigéen bi. Leer na. Bépp Sénégalais ci àdduna bi bu jàpp ne Pape Mbaye góor jigéen la, man maa tey ànd ak góor jigéen bi ba xool lu ci nit mën. Leer na. Damay laajte rek. Leer na. Xam nga damay gis ay nit naan Kaliphone mooy dooleel góor jigéen. Bu dee Pape Mbaye góor jigéen la, ma koy dooleel, maa tey. Man nit pour ma xam ne kii góor jigéen la, du nee na man góor jigéen laa rek ma jàpp ne góor jigéen la. Déedéet. Xam nga nan laay xamee kii góor jigéen la? Comme Pape Cheikh Diallo bee ñu jàpp ci kaso bi, gendarmerie bu Kër Massar, nga xam ne amuñu benn dent ak Pape Cheikh Diallo, ñëw gis téléphone am ay partouze, ay góor ak góor di tëdd, gis ay audio wam fu muy waxee ak ay góor, laalante bi neex na. Ñooñu gëm nañ ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. As Jonn bi doon jàng xasida yi te ñëpp gis ko mu doon dem ci xalif général des Mourides di nuyonteeg moom nii ba di ko jox aadiya muy téye. Xam nga sëriñ xalif général des Mourides mosul xam ne As Jonn góor jigéen la, te pourtant yàgg na ko nuyu. Dugg leen YouTube ngeen xool seeni vidéo, mu ngi foofu. Dëgg rek amay rey. Yàlla moo bëgg dëgg, moo tax ma siy wax. Dama ni tàppe leen Google ngeen bind As Jonn ak xalif général des Mourides, da ngay gis As Jonn ñëw sukkoon ci moom, téye lii sëriñ bi téye nii, mu jox ko enveloppe mu jël. Sëriñ bi xamuloon góor jigéen la. Donc où est le problème? Ba sëriñ bi xamee ne góor jigéen la, si luñ ko jàpp, dootu ko recevoir, dootu ko nuyu fii ak tuubul. Donc man it Pape Mbaye dama koy jàpp, ànd ak moom, kottu ko ba Yàlla bu ma mayee ma xam ne góor jigéen la, ma pareek moom. Leer na. Ah, dafa am ay góor jigéen yi ngeen bëgg ak góor jigéen yi ngeen bañ. Keroog gis naa Awa Balde, bu ma juumul, mu taal live, mu ne demoon na seeti Pape Cheikh Diallo, te Sénégal bi yëpp gis nañ ne justice sénégalaise dafa inculpé Pape Cheikh Diallo góor jigéen. Awa Balde daa di ne seeti naa Pape Cheikh Diallo. Ban sénégalais moo génn ne Awa Balde da ngay dooleel góor jigéen? Ñëpp noppi, parce que Pape Cheikh Diallo góor jigéen bu ñu bëgg la. Viviane Ndour di dem di seeti ji Pape Cheikh Diallo ci kaso bi, te Sénégal bi yëpp xam ne justice sénégalaise ak gendarmerie Sénégal ak procureur Sénégal danoo inculpé Pape Cheikh Diallo góor jigéen. Ma toogaat keroog gis ay animateur télé ak ay rajo ak ay association, semaine passée daa dina ñu ngi décerner benn ndàmpaay, xawma benn médaille à Pape Cheikh Diallo. Gisuma kenn ku ci wax. Ah, ay animateur télé ak ay rajo ñoo mën a Taxawu Sénégal ne ñu ngi décerner médaille Pape Cheikh Diallo bi ñu ne góor jigéen la, kenn ngaangu si. Ñu ne dañuy wax Kaliphone mooy ànd ak Pape Mbaye góor jigéen. Xaar leen ba ngeen ŋaang ci ki nga xamante ni mooy As Jonn bi doon toog ak sëriñ bi mu koy jox xaalis ak di ko def nii, ba ngeen wax si. Ba ngeen wax si Awa Balde lu tax muy toog ne Pape Cheikh Diallo va bien, ak yeneen nit yi toog si TikTok bi naan namm naa góor jigéen sàngam te du ngeen leen wax. Bu ngeen waxee si ñooñu, bu ngeen waxee man mu saf ma. Moo tax je vous calcule même pas. Man Pape Mbaye bu dee góor jigéen la, man góor jigéenam leeru ma. Musuma ko gis fu mu tëddee góor. Nit andeegul vidéo mu circuler ci internet bi depuis des années ñu gis ko mu tëdd góor. Mësuma gis fu mu kottee góor. Nit mësul andi ci internet bi fu muy fóonantee góor. Mësuma dégg audio bu fuité Pape Mbaye di wax ak góor ne ko sunu tëddante bi démb neex na, gisaguma ko. Donc du si ay manière am ma ne ko góor jigéen la, déedéet. Parce que góor yi bari ñu ngi bënn seen ñaari nopp takk ay jaaro, kon boo ñoo ñit ay góor jigéen lañ. Góor yi bari ñu ngi bënn fii seen bakkan, kon ñoo ñit ay góor jigéen lañu. Góor yi bari ñu ngi sol ay yére jigéen, ay couleur jigéen, kon ñoo ñit ay góor jigéen lañu. Ba ci Wally Ballago Seck day téye ay saagu jigéen, kon moom it góor jigéen la. Man sama wax du neex, leer na.
Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Donc man bu ma ànd ak Pape Mbaye, maa tey ànd ak Pape Mbaye ba l'an 2500, ba Yàlla dogal ma dégg audio bu fuité, ma déggal sama nopp mu siy def yëfu góor jigéen, ma ne ko sëñ bi, sunu ànd tey lay dakk. Wala ma gis vidéo bu dul montage, ma xam ne kii moom la, ma ne sunu ànd tey lay dakk. Man du ma ànd ak góor jigéen. Loolu lañ ma sant. Góor jigéen mooy kuy tëdd ak góor, mais kuy def manière jigéen, kooku du góor jigéen, kooku affaire jigéen a ko neex, il est féminin. Il y a des gens qui sont féminins, mais c'est pas des homos. Leer na. Donc man li may def, man xam naa ko. Pape Mbaye bii may yëgal samay live ay atu at, dama ko assumer. Bu may tëddi sax bàyyi ko fii, def ko modérateur plein, muy yëgal di wàccee, dama ko assumer. Nëbbatuuma de, nëbbatuuma. As jonn ngi ne jàpp nañ ne góor jigéen la. Chaque jour nga gis ay nit taal seen TikTok ne ñu ngi ñaan As jonn yàlla na génn, te amul kuy commentaire foofu naan bu mu génn. Da ngeen naan amin waay, amin waay, natt du wees, seytaane bari doole. Loolu laay gis ci commentaire yi. Soppalas ban Sénégal lañ nekk? Ay nit jékki-jékki naan Pape Cheikh Diallo yàlla na génn, ñëpp di commentaire naan amin waay, amin waay, Pape Cheikh Diallo yàlla na génn waay, amin waay. Doo gis benn Sénégalais ne kii kay na dee ci kaso bi, ñun bëgguñu góor jigéen. Ah, dafa am góor jigéen yu ñu bëgg ak yu ñu bëggul. Exactement, exactement. Da ngeen a baax yéen, da ngeen a baax. Man kenn du ma xooloo ku may àndal ak ku ma dul àndal. Man kenn du ma xooloo li may def ak lu ma dul def. Je suis majeur et vacciné. Kooku ndeyam juddoogul. Xanaa xamu leen kuy Kaliphone. Ay nit di taf Kaliphone, di def vidéo naan gars yi kii mooy Kaliphone, mooy dooleel góor jigéen. Buzz lañ bëgg, aw ma seen jot. Te ñooñu ñëpp nag dañoo abonné fii. Yow bëggoo góor jigéen, bul abonné ci compte bi. Bëggoo góor jigéen, boo gisee vidéo Pape Mbaye fu muy waxee, bul am temps commentaire. Boo ci commentaire bàkkaar nga, rombal ne subhanallah, yàlla na ma Yàlla baal ci vidéo góor jigéen bi ma gis. Mais yow Pape Mbaye buy taasu, da ngay toog seetaan ba mu jeex, nga ne xoola góor jigéen loo fay wut. Man de bu ma xamee compte bi ay góor jigéen a fay fréquenté, damay xëcc compte ba bloqué. Bu ko defee damay noppal sama bopp. Gis nga yenn dof yi, man je vous réponds pas. Ay fadam yaa dem dugg ci ñoom Pape Mbaye, góor jigéen yi patati patata, fekk boobu seen papa yi ñu ngi def yëfu góor jigéen te duñ leen ko wax. Fii bu Yàlla doon xaawi sutura jaam yi, ay bu boobaa ñu ci bari dinañu xool ndax kii moo leen jur, seen papa la wala seen yaay. Saa waay, bu dee olof gënuñu leen ñu dégg olof, bu dee nekk nit gënuñu leen ñu nite. C'est parce que Kaliphone mooy déranger. Dinaa leen déranger ba yëwmal xiyam. Lii c'est virtuel, réseaux sociaux la ñu daje. Kii dugg fii, ma dugg fii, signifie pas mélanger nañu. Bu doon loolu la, Sénégalais yi jóge Sénégal ñëw France, restaurant yi ñuy liggéeyee dañuy gis patron ba góor jigéen la, nañu démissionné foofu. Bu doon loolu la, terrain yi ngay gis ci France, ci 10 train, neuf yëpp góor jigéen a koy dawal. Bu ñu yegg ci train yooyu. Fii ci France, ci pharmacie yi ngay dem di jëndi garab, da ngay gis góor: "Bonjour madame, vous voulez quoi? Paracétamol?" Góor jigéen la. Non, Sénégal yi dañoo neex. Yow bëggoo góor jigéen, ku la joxoon visa nga war a ñëw ci dëkk yi góor jigéen yi ëppee yi, doo fanaan sa dëkk bi nga xam ne amul góor jigéen. Man bu ma bañee góor jigéen, duma dem ñaani ji visa pour ñëw dëkk bi nga xam ne dañoo daganal góor jigéen, dëkk boo xam ne it moo ëpp góor jigéen. Sénégal amul ku fay ñaan visa pour Maroc, amul ku fay ñaan visa Arabie Saoudite, amul ku fay ñaan visa Koweït, amul ku fay ñaan visa Dubaï, amul ku fay ñaan visa Algérie. Dëkk jullit yi du ngeen fa dem de. Visa Espagne ngay ñaan, moo ëpp góor jigéen ci àdduna bi. Visa Italie ngay ñaan, moo ëpp góor jigéen ci àdduna bi. Visa Amérique ngay ñaan, góor jigéen yi seen papa yi, seen yaay yi fa la ñu sosoo.
Visa France ngay ñaan, seen ndey yi, seen bàjjan yi, monsieur le maire yi ay góor jigéen lañu, ministre yi ay góor jigéen lañu, dañ ko daganal fii. Looy wut ci dëkk góor jigéen ñi? Dëkk bu am ay góor jigéen, boo fa tegoo am nga problème, bul ñëw. Kon li ngeen di wax gëmu leen ko. Belgique moo ëpp góor jigéen ci àdduna bi. Chaque jour ambassade Belgique Sénégal fees del. Lu ngeen di wut ci dëkk góor jigéen ñi? Sawaay fii na ku ne dund li ngay dund. Boo jàppee ni kii góor jigéen la, ñaanal ko li tax mu nekk góor jigéen mu génn si. Nga ñaan sa borom yow bul mës a nekk góor jigéen ak sa doom, parce que mën nga am doom ëllëg mu nekk góor jigéen. Tey papa Pape Cheikh Diallo, est-ce que mës na nekk loolu? Déedéet. Est-ce que nekkuloon ay jamono mu ngi doon xoole ne góor jigéen ñi dañoo bon? Gis nga tey doomam nekk na góor jigéen. Papa As Jonn bii di jàng xasaayit yi, As Jonn papam ku baax la. Est-ce que mës na nekk góor jigéen? Déedéet. Bu doon ay jamono mu ngi doon xas góor jigéen, tey am na lu ko doy sëkk, doomam góor jigéen la. Matar Jamra, Père Matar du mu ngi toppoon di xas góor jigéen, ñu ne la doomam lesbienne la. Du gis ngeen mbir mi? Boo si nekkul, sa doom mën na si nekk ëllëg wala sa jarbaat. Donc ñii si nekk, bu leen jéem a di ŋat, ñaanal leen borom bi mu soppi leen mu jeex. Man am naa doomi góor, lan moo ma xam fii ak 30 ans si kanam mun nañ nekk góor jigéen? Lu ma si xam, man mën naa assuré wu nekkuma ko, duma ko nekk, te incha Allah fii ak may dee duma ko mës a nekk. Gisuma lu ma ko jaral si kaw suuf. Mais est-ce que lu ci man dina nekk sama doom? Ay Sénégalais ñu ngi fii France, nekk ay jullit ak kan, seen doom yi ay góor jigéen lañu, ñu xamal ko seen bopp. Ay Sénégalais ak kan yu juddoo Sénégal, gëm Yàlla, di wër di kurus, ñëw nañu ba Europe, seen doom yi tey nekk nañ góor jigéen. Bu dee ay fen la, nee leen ma ay fen la. Loo si mën? Loo ci mën? Ñëw nga ba France di luwe kër, sa borom kër gi la luwe kër gi, weer bu dee boo ñëwee xam nga ni ki ngay jox xaalis bi wala di ko viral góor jigéen la. Looy dëkkee si kër boo xam ne góor jigéen ko moom? Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Ba yenn Sénégalais sax bu ñu ñëwee France pour ñu am kayit, dañuy dem ne man góor jigéen laa. Yow bëggoo góor jigéen, looy mbubboo góor jigéen pour am kayit? Ay Sénégalais ñu ngi Amérique, ñu si bëri dañoo dugal asile ne ay góor jigéen lañu. Ñu ngi may seetaan nii. Man am na ñu ma doon woo, ñu bëri nekk Amérique, ne ma: "Kaliphone, damaa dugal mbirub góor jigéen, dama bëggoon rek nga jékki-jékki sama photo nga taf ko, nga may wax si man, di ma kaa, di ma harceler naan pour ma enregistrer loolu, ñaata laa lay fay?" Ma ne ko duma ko def, parce que bu ma la jëlee taf la fii naan góor jigéen bu bon bi, góor jigéen bu bon bi, France gi ma nekk, bu ñu gisee loolu dañ may créer problème, parce que dañuy ne yow da ngay xeex góor jigéen, te ñoom seen dëkk kuy xeex góor jigéen fuy toog. Lu leer laa leen di wax de. France gii, ku fi taxaw naan góor jigéen bi dañ ko war a rey wala dañ ko war a taal, nii nekk France gis ko, muy association góor jigéen ñi wala préfecture wala police wala nguur gi yëg ko, jour boobu doo fanaan. Ñu ngi may seetaan. Sénégal kay ngay nekk naan góor jigéen doo fi naanee ñeex, waaye France gii wala Italie wala Espagne wala Belgique nga taal sa live naan góor jigéen bu ngeen gis nangam taan ndeem, doo fanaan, parce que dëkk bi dëkk góor jigéen la. Munoo nekk ci dëkk góor jigéen ba pare naan nañ nangam taan ndey góor jigéen, da ngay tëj sa gat li. Donc nañ may nit ñi jàmm, nañ may nit ñi jàmm. Yow nekkoo ko, nekkoo ko, yow nekkoo góor jigéen, santal Yàlla le fait que nekkoo góor jigéen. Léegi maa ngi jot information nii, information bi maa ngi ko jot, may leen ma tuuti. Ñu ne huit xale yu jigéen jàpp nañ leen lesbienne Sénégal. 8 xale yu jigéen jàpp nañ leen jigéen ak jigéen di sëy, gendarmerie Kër Massar moo leen téye. Huit ñooñu seen yaay yi, kan moo leen waxoon démb rek toogu ñoon fii naan Pambaay góor jigéen la? Tey jàpp nañ seen ay doom. Lu ngeen di wax waa koñ ba? Mu ngi nii, Seneweb ko bind. Nee nañu acte contre nature, huit personnes Lesbiennes déférées par brigade recherche bu Kër Massar tey. Nee nañu après l'arrestation de deux présumées lesbiennes dont la femme de ménage, kenn ki jànk la, mu ngi tudd Maam Jaara Faal. Xoola rek ku dem ba tudd Maam Jaara, xam nga ni yaayam ku baax la woon, tuddee doomam Maam Jaara. Maam Jaara boobu tey lesbienne la Sénégal ge. Pourtant yaayam musul xalaat doomam dina nekk lesbienne. Doomam màgg am 23 ans, tey jàpp nañ ko, gendarmerie ko jàpp. Du Kaliphone ko wax, information la. Kon tey ngeen di noppi, tey ngeen di noppi. Mu ngi nii: après l'arrestation de deux présumées lesbiennes dont la femme de ménage Mame Diarra Fall, âgée que 23 ans, et sa présumée partenaire, ñoom ñaari jigéen ñi, kooku it jàpp nañ ko, mu ngi tudd Fatou Mar, mu ngi am 31 at. Brigade bu recherche bu Kër Massar jàpp na yeneen juróom benn jigéen, boole kook ñaar ñee, muy juróom-ñett, huit. Te buñ ko continuer mën na egg ji 100, comme ni ñoom Pape Cheikh Diallo doore ci ay jigéen. Foofu la Sénégal toll. Nee na les résultats de l'exploitation des téléphones des deux premières suspectes ont permis aux enquêteurs d'interpeller au total huit présumées lesbiennes. Waaw, Seneweb ko bind. Nee na elle aurait reconnu les faits. Ñoom nangu nañu, xale jigéen ñi nangu nañu. Au terme de l'enquête, les mises en cause ont été déférées ce mercredi devant le procureur Saliou Dicko, Pikine. Am nañu retour de parquet, loolu mooy instruction la ñuy tëdd ji. Foofu la Sénégal toll. Pourtant ñooñu tey la seen yaay di toog ci TikTok bi di naan Kaliphone bi dafa bon, te pourtant xoolal seen doom yi jàpp nañ leen tey, wala seen jarbaati, wala seen sët yi. Sénégal dafa xat. Kaliphone saaga, ñu ne dafa bon. Léegi sa doom buñ ko jàppee jigéen ak jigéen di laalante, kooku luñ ko war a wax? Gis ngeen sénégalais de. Te lu mu dee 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 dee, Maam Jaara bii ñu jàpp, yaayam am na mag bu góor, am na raq bu jigéen, am na tànta, kon seen deret la ñu jàpp. Loolu mooy juróom-ñett xale yu jigéen ñu ñu téye tey, seen mbokk yi mën nañu 100 mbokk, parce que deret day dox. Leer na. Huit personnes, te enquête bi mën na poursuivre dem. Huit xale yu jigéen ñu jàppee leen mbirub lesbianisme ci biir Sénégal. Doo dugg ci TikTok bi ba gis nit ñi toog naan way lesbienne bi Sénégal. Déedéet, seen yoon nekku si. Mais après da ngay gis ñuy taal seen panel yi wala di def vidéo naan Kaliphone mooy dooleel góor jigéen ñi. Am ngeen lu mot sëkk li ngeen war a wax ci biir Sénégal. Leer na. Moo tax naafeq laa gis ci TikTok bi. Dañu lay gis, bëgguñu la rek, ñu ne xaaral ñu def vidéo pour diaboliser. Boobu ba léegi yéen a ngi diaboliser Kaliphone, mënu leen salaamaaleykum ci Kaliphone. Ban heure laa taal live? 2h30 du matin. 8000 personnes a ngi toog di seetaan. Bu ma taaloon depuis 23 heures da koy ëpp, mais ñu bari yaakaaroon nañ Kali du taal. Du ngeen noppalu. Bi ngeen tàmbalee wax Kaliphone dafa bon, Kaliphone dafa yées, Kaliphone mooy dooleel góor jigéen, sénégalais yi dégg nañ ko de. Nee nañ yéen a ne Kaliphone dafa bon, dafa yées, mooy dooleel góor jigéen, mais ñun Kaliphone la ñuy seetaan. Lu si nit mën ba yéen en personne da ngeen di toog si suuf di ma seetaan pour suba ngeen ñëw après taxaw naan Kaliphone dafa bon. Mais nekk leen ay nit waay, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Leer na. Imam, gis naa la yaa ngi def demande. Am na benn capture bu ñu ma envoyé, nga dem fu ñuy waxee Pape Mbaye Kaliphone góor jigéen la, nga toog foofu di dëggal dina am Kaliphone xaw ma lan ak lan. Du ma la jël sama live, dégg nga? Baal ma ko, dégg nga? Waaw, à partir tey moom sama live dootoo fi yëg, te dinaa ko wax sëñ Pape bu mu la jëlati. Am na tey si suba ku ma yónnee capture. Bu dee yow mi yónnee woon ma capture bi, mën nga ma ko yónnee waat, parce que bi nga ma ko yónnee gis naa ko, mais après dama ko supprimer.
Ma won ko ko fii mu gis. Man seetaanuma live, mais dama yeewu, am na ku ma yónnee capture sama WhatsApp, ma liir. Mu ne Kaliphone, gis nga imam kan bi nga yëgal say live chaque jour, mu ngi ci live sàngam, lii la fa commentaire. Ba ma gis imam xut bu xaw ma lan ak lan mu commentaire loolu, mais après kooku tontu ma ko, dama supprimer parce que message yi may jot dafa bëri. Donc imam, kër gi fii moom amatoo fi place. Leer na. Yow mi ma yónnoon capture bi, bu dee mën nga ma ko yónneewaat, bu dee yaa ngi seetaan live bi, bu dee tëddoo, ma mën ko ko wan fii en direct ak nit ñi ñu nekk témoin. Waaw, man damay ànd ak nit ki rek ba nga def ma dara ma pare ak yow. Leer na. Waaw, bu amul baal ko, amul leneen. Waaw, man duma xaar, xëy na kooku dina ma yónnee capture. Waaw, ok. Donc yow mi ma yónneen capture bi, bu dee mën nga ma ko yónneewaat, parce que am na ku ma ko yónnee woon. Donc mu ngi noonu, ah, parce que je l'avais supprimé, gardé wu ma ko, wax dëgg fa Yàlla, parce que mu ngi noonu. Waaw, donc mu ngi noonu.
Ça va, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Man la Milani Ndiaye. Man ci sa live damay tapoter, partager, musuma bind message. Démb may seetaan sa TikTok bi ngay live, ma toog benn instant mu def non disponible, nga bloqué ma. Lu tax nga may bloqué? Man lan laa def? Yow boo defee cagnotte, man ma joxe sama xaalis di la jàppale, di la soutenir. Musuma commentaire, man duma commentaire ci live, chaque jour ci suuf laay ne, duma yéeg live, toog rek nga bloqué ma. Ah, yow xanaa loolu doole la. Ah déet waay, bul def loolu.
Waaw, mooy ñi may bloqué, ñii ñëw sama WhatsApp, lii laa ko tontu.
Soxna si Mira, li nga tudd, bu dee dañ laa bloqué, maa la bloqué, te man képp ku ma bloqué dafa am lu mu def. Bu dee da ngaa dem ci yeneen commentaire, nga commentaire fa nag su dul noonu ci Kaliphone, dama lay xëcc ba nga ñëw bloqué la. Nga baal ma, nga wuti ji beneen compte pour nga mën ma seetaan. Mais bu la neex nga doon seetaan ak sa compte boobu moom, du ma la débloqué bu neexee Yàlla. Man képp koo xam ne bloqué naa la rek, dangaa dem fu ñuy waxee ci man nga commentaire fa lu dul dëgg ci man, wala nga gis tàggit nga commentaire fa, wala man may live nga am noo commentaire, ma bloqué la. Sama modérateur yi kenn mënul bloqué kenn. Donc ñi ma bloqué wul defuñu ma dara, mais man képp ku ma bloqué da nga def dara. Amal jàmm.
Leer na. Du benn du ñaar, ay nit ñoo naan Kali danga maa bloqué, da nga juum. Modérateur yi fii kenn mënut bloqué, dañuy muté. Man naanuma sàngara, dof ma, doppaaralu ma. Man nee naa leen man duma mute. Bu may live nga commentaire fii loo warut a commentaire, duma la mute, parce que bu ma la muté da ngay toog ci kaw di seetaan, dama lay xëcc bloqué la pour suba bul ñëwaat. Bu may romb ay daggit, ma gis la foofu nga commentaire kii dafa soof, kii ni ma ko bañee, ma gis nga abonné si man, ma bloqué la pour bul gisati ko soof kii, bul gisati ki nga bañ. Sénégalais noonu lañ mel. Ah, da ngay romb daggit, nit jël dagg fii dugal ci compte jàmbur, nga gis commentaire nit ne Kaliphone rek laa jéppi, ma xool ko, ma gis mu abonné ci man, ma ne ko mais yow bàyyil ma teggil la coono bi. Noonu laa bloqué ñu bëri. Mais il faut ñu sérieux quand même. Nit ki nga jéppi, looy abonné si moom ba buy live nga koy seetaan, tam lay noppalal. Léegi bu toogee gisul compte ba, fàtte na am na fu mu bind Kali rek laa jéppi, fàtte na ko, da koy fàtte. Mais man dama ko gis. Man sama compte maa ko moomal sama bopp, amul kenn ku mën a bloqué ku dul man. Te man nag xanaa du ma dem rek di bloqué nit ñi si yaa ma neex. Ñii di reetaan da nga gis ma bloqué si kenn, ñii di may verte da nga gis ma bloqué si kenn. Mais ku ma wax loo mor wax, du ma la saaga, du ma la kii, dama lay xëcc bloqué la, nga am jàmm, ma am jàmm. Neexuma la, dama lay bloqué. Dama soof, dama lay bloqué. Kaliphone soof na, ma bloqué la, c'est tout. Après nag ngeen di ñëw sama WhatsApp, parce que xam ngeen ne live Kaliphone bu ngeen ko ratee jooy ba wadd. Barki Rasulaay, fii lay baaxee, fii lay leere, fii lay neexee, fii lay taqamti ko. Dëkk bi fii ñëpp ay yow, télé yi yëpp daanu nañu ndax Kaliphone. Waaw, nañoo te dëgg, waa team bi wax leen dëgg. Man xeexuma, xuloowuma. Yaa moom sa abonnement, yaa abonné ci man. Mais boo gisee ni man damay yàq nit, bul abonné ci man. Naka la nit di yàqee nit ngay ñëw di abonné ci moom? Da ngay gis nit commentaire naan Kaliphone ni rek nekk yàq nit, nga bës nga gis mu kii. Am na ko ma ko def démb, benn daggit laa gis mu yëg ci benn live, ma gis daggit yi Mu ne tey laa gis ne Kaliphone ndeke moo gën a bon ñëpp. Kaliphone li mu def xale bu jigéen bi, Kaliphone. Ma xool, ma gis mu abonné, ma xëcc ko ba mu ron, bloqué ko. Kaliphone dafa bon, looy abonné ci Kaliphone bu bon? Man xool leen ci ñaata nit laa abonné, dem leen ngeen xool. Man sonaluma kenn. Boo ma bañee, maa la gën a bañ. Boo ma bëggee, maa la gën a bëgg. Te foo yëkkatee sa loxo ne ni ma bañee Kaliphone, da nga yëkkati beneen ne Kaliphone it noonu la ma bañee. Man munoo maa bañ ma lay bëgg, munoo maa bëgg it ma lay bañ. Boo ma bëggee benn, bëgg naa la 1000. Boo ma bañee benn, bañ naa la 5000. Adduna la di te dëgg. Man woowu ma kenn. Ba ma commencé sama live, du ma yëkkati sama téléphone ne allo, kaay leen seetaan. Nit ñooy ñëw di seetaan. Man neexaluma kenn, wax dëgg fa Yàlla. Soofuma, bonuma, réew ma, mais neexaluma kenn. On est tous des Sénégalais. Nit ki boo ko bëggul, bul ko seetaan. Nit ki bu dee day yàq nit, bul abonné si moom ba nga koy seetaan. Nit ki bu dee day toroxal nit, bu ko seetaan. Mais mënuma comprendre nga ne kii day toroxal nit, nga ñëw abonné si kooku di ko seetaan. Looy seetaanee kuy toroxal nit? Mais te dëgg, je te bloque. Boo munta bloqué sa bopp, man ma bloqué la. Moo tax jooy ba wadd. Ñu bari dañuy ñëw WhatsApp, nii laa leen di tontu. Tooñu ma kenn. Bu ma live ba pare, dem defi ji lu may def. Keneen lu mu wax si man, je m'en fous. Du ay wax mooy changer Kaliphone. Man gëm naa ni kuy wax si TikTok bi, bu ma la gënul, gënoo ma. Mais koo gis dañuy def diviser pour mieux régner. Xaare ñu sosal Kali, xaare ñu harceler, xaar leen, mais peine perdue. Ñaata yoon ngeen di gis ay nit jékki-jékki Kaliphone, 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 nit ñi dégg ko ba pare, ngoon ngeen gis Kaliphone ñëw taal live am. Kon Kaliphone, Kaliphone boobu lu mu wax, c'est juste pour avoir des vues, parce que bu nu andee débat beneen bu dul Kaliphone, kenn du leen seetaan. TikTok bi, ku si bëgg vue, da ngay gis mu def vidéo, taf photo Kaliphone, naan gars yi salaamaaleykum, Kaliphone mii gis ngeen kii, ah, moo gën a bon ci dëkk bi, ah, Kaliphone li muy def nii, ah, pour am ay vues ak ay abonnés kese. Billaay, defuma kenn dara, reyeguma nit, jaayeguma fi dorog, tuxuguma fi yàmbaa. Fait divers nag bu ñëwee dañ ko fiy wax. Mooy nit def na naka su dul noonu, ñu wax ko. Gisoo léegi journal bee ngi nii bind ne Maam Jaara am 23 ans, lesbienne la. Est-ce que nee nañu journal bee ngi yàq nit? Waa Seneweb la. Bu doon Kaliphone moo ñëw ne Maam Jaara lesbienne la, ñu ne Kaliphone mu ngi yàq nit. Ni ñoonte dëgg. Seneweb mooy titré à la une ne bu ko tudd Maam Jaara am 23 ans ak xamal lan ak lan ak lan, ay lesbienne lañu. Pape Cheikh Diallo ñu jàpp ko fii, journaux yëpp bind ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Amul benn Sénégalais bu ne journaux yooyu dañuy yàq nit. Waa Kaliphone bu ñëwee taxaw fii ne Mamadou Ndiaye góor jigéen la, ñu ne Kaliphone bàyyi leen di xaawi sutura. Maam Jaara bii ñu fi wax barki démb ba tey, lu mu def jëkkër ji, affaire la njaalo. Ay nit naan dañu war a suturaal jigéen bu xaroo, bu xaro, bu xaroo, c'est son problème. Bu demee mu wax Yàlla dama doon njaaloo, ñu ma koy wax ci penc mi, ma xaru. Bu doon charia la ñuy doxal, heure bi caw nañ ko ay yat ba rey nañ ko. Mais Sénégal, nit ñi nu ñu nekkee naafiq, man je comprends pas. Sénégal, nit ñi nu ñu nekkee naafiq, je comprends pas. Maam Jaara bu xaroo, bu deewee safara la jëm, parce que li mu def, bu doon dañuy def charia, heure bi du ñu naan mu ngi xaroo xarul, dañ koy rey. Ay nit commencé taxaw ci TikTok bi, ay góor ay jigéen, naan jigéen ak lu mu mënti def dañ ko war a suturaal. Est-ce que Yàlla de dafa ne nañ ko suturaal ci charia bi? Dafa ne sàcc bu sàccee nanu dagg loxo bi. Yàlla binduñu ak yërmandeem, ëpp ñu ñun ñëpp yërmande. Munoon na ne benn nit bu sàccee nanu ko suturaal, ñu bàyyi ko mu dem, xam ne jëmm jamono moo ko téye mu sàcc. Mais waxuñu loolu. Danoo ne nit bu sàccee nan ko andi si penc mi, dagg loxo bi. Donc foofu sutura amatu fa noo. Mu sàccaat, ñu daggaat loxo bi, kon foofu sutura amu fa noo. Ñu waxaat sariya ne ku njaaloo ne ñu la andi gas dóor la, kon ana sutura foofu? Léegi da ngay gis benn nit nekk Pikine sàcc portable, ñu jàpp ko dóor ko, way sàccee sàccee, yóbbu police, ñu defeere tribunal. Ana sutura foofu?
Léegi Kaliphone ñëw ne Maam Jaara def na ni jëkkër bi, ñu ne suturaal ko. Te ay nit toog fii ne Jibi Daraame góor jigéen la, waxu leen sutura. Ay nit taxaw ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, waxu leen sutura. Ay nit taxawoon fi ne Farba Ngom sàcc la, waxu leen sutura. Ay nit taxawoon fi wax yeneen ak yeneen ak yeneen, waxu leen sutura. Ah, bu dee côté Kaliphone la jógee rek, dee leen suturaal jigéen. Gis naa sëñ Pape, xaaral ma jël ko. Non, Sénégal, man maa mën a dund Sénégal. Ah, maa mën a dund Sénégal parce que je vous calcule même pas.